Li may wax, li ma gis dafa metti, te ba ñuy wax waxu charte bi, coow li bari woon na. Danaa ko signé, duma ko signé. Man dama ne woon danaa ko signé. Li may wax nag, dama koy wax man en tant que acteur politique, may wax samay naataangoo politiciens yi, nañu fexe ba calmer climat bi, parce que fii ñu jëm, bu continuer nii, ah, li ñuy gis danañu metti, te lu mu ku mu dal nag, ku mu dal nag dana dem ci sa famille, ndax lii bu ñu ko arrêté wul léegi léegi, ah, du ñu am lu ñu neex. Kon nañ jéem a góorgóorlu, calmer, apaiser climat bi, te xam ne lii day jeex, ay élection kese la. War nga mun a xool sa morom ci bët. Jeex na ba pare, ngir Yàlla ak yonent ba, nañu doxal jàmm daal.
Début bi commencé nañu am tuuti njàqare, waaye am nañu capacité yu day ni lii dinañ ko dépasser rapidement. Li reste élection yi dinañ ko nekk, dinañ ko daw ci jàmm, ñu def ay élection ci jàmm, Sénégal génn ci jàmm, parce que sunu réew mii réew la moo nga xamante ni bokkul ak benn réew ci àdduna. Dañu war a continuer di joxe exemple bi et gëm nañu ni Sénégalais yi, kenn ku ci nekk ci sa xol, ci sa biir xel ak ci sa yéene, jàmm nga yéene te di nga ko jëf pour que ñu mën a nekk ci jàmm, parce que dépasser élection yi sunu réew mi des.
Képp ku bëgg lu baax tey war nga sérieux lii, ndax réew mi jàmm rek moo fi war a am. Élection du forcé. Laa ikraha fi diine xat tabayyana rushdu minal xayyi fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa laa nfisaama lahaa wallaahu samiul alim. Du force. Kenn ku ne da ngay dem librement ci la nga la la tax a jóg, waaye ñu may nit ñi jàmm. Ku ne sañ na laaj sa àq ci réew mi, mais ñu bàyyi xel ci ne ñiy acteur politique yi nga xam ne ñooy def politique, ñi deful politique ñoo leen ëpp, te dañoo am cër ci réew mi. Maa ngi wax ci turu secteur privé, l'ensemble de opérateurs économiques yi nekk Sénégal, di yëg ne mboolem ñi nga xam ne acteur politique lañ leen dox jàmm, nañ wax jàmm, ndaxte ñun de jàmm lañ séq ak ñoom. Saa suñ laajee réew mi, ña ca di def politique jox leen seen àq. Buñ sañoon itam ñu jël ko ci jàmm te bañ a def benn violence.